Waaw Safia, fi may commencer mooy Pros dafa ne xaw ma ku ñaan lool ci Sénégal que séeréer beeg joolaa bi bu ñu sante woon léegi kal yi quoi.
Kal yi.
Mais waroon na ñaan li nga xam ne beaucoup de familles, beaucoup de femmes ak góor ñu ngi koy souffrir, parce que man dama bëgg a dugg ci famille bi, sama famille opposé ne famille boobu àdduna ak àllaaxira boo fa duggee ñu tas. Dislocation day am sax avant ñaar ñooñu bu ñu forcé sax sëy, parce que bu fekkee ku góor ki moo demoon ñaani, ñu suufeel ko ne ko yow famille ba la nga bokk moo tax duñ la may ci famille bi.
Aha.
Même bu ñu demee ba sëy, dislocation boobu day toujours continuer. Dina toog xalaat ne man ñii kat bi ma fay dem di ñaani dañ ma xeeboon.
Waaw, problème mu caste yi.
Xeeb boobu di wëy genre caste wala yoroo xeeb boobu day wëy di wëy ci bopp waa ji wala ci bopp ndaw si ba famille boobu duñu mus a baax, te kooku dafa bari Sénégal.
Wala yoroo ñu ne dëgg la.
Mais man Benoît Diop ma demoon hôpital ne woon yow sama doom doo sëy ak diw ak diw, ma tëdd hôpital feebar, xam naa ban deret mooy dugg sama yaram man buñ may opéré, ndax deret ki ma bañaloon sama doom la wala deretu keneen. Donc Sénégal nañu réveillé quoi, parce que loolu ñoom dañu weddi Yàlla ba pare, te beaucoup de gens souffrent de ça, beaucoup de gens souffrent, bëggoon nañ dem dugg fële, Yàlla moo ñu sàkk ñu ñëpp, on est des musulmans, côté musulman boobu pour ñu sëy, ñu ne la non non fii mënoo fi sëy parce que ñii seen lii, ñii seen lii, et ça mooy disloquer famille boobu nga xam ne day wëy di wëy ba bu ñu amee ay doom ak i sët duñu mun déggoo, parce que dinañ ne kat man sama baay bi mu fa demee dañ ko xeepan parce que nee nañu fii la bokk ak fii la bokk, te loolu dafa ñaaw ci Sénégal, nañ ko bàyyi. L'autre fait, yar sa doom benn côté, keroog Pros nee na dafa tëdd nelaw, Yàlla def na ci jàmm, dégg mag ak rakk di xeex, mu génn ne mag ji rakk ji nga mu tooñ la nga tooñ, yow laay dóor.
Ma duma la.
Ça peut frustrer. Yàlla def na ci jàmm sa côté, mais am na ñu ko def réussir ñu parce que ñu ngi frustré xale bu ndaw bi, parce que xale bu ndaw boobu il n'aura jamais de raison ci biir kër googu. Même suñ ko tooñee, même suñ ko tooñee, papam xës na ba génnee parole ne nga tooñ mu tooñ, yow laay dóor.
Jamais. Envers son grand frère.
Non, même am na des fois façon yar yoo xam ne Pros nee na Yàlla def na ci jàmm ba ñoom ñaar moom réussir na foofu, mais
L'enfant n'a jamais eu raison devant son supérieur.
Parce que Benoît li moom dala ko li moom Benoît dala ko guuxal 3 jours yi toog réfléchir ko ñëw rek nga ne ko pop.
non guuxul keroog, non keroog émission bi dafa gàttoon, mais dama ne alhamdulilah nee na Yàlla defal na ko ci jàmm
Laa ilaha illallah.
Très bien.
ba may na ah may ñu wax non dafa naan Yàlla may na ko ci jàmm ba maye na kenn jabar, te j'étais demoon naa ci mariage ba, te loolu sant Yàlla la.
Non, bu ñëpp defoon ñooñu caat yi duñ nekk ci jàmm de. Ben oui.
Mais dama ne y a des enfants qui souffrent de ça, la façon dont Maria a dit nga jëndal cadeau bi kii, jëndal cadeau bi kii, certes munoo yemale ñëpp, mais en domaine d'éducation xale bi mun na frustré ci biir kër gi, mu doon xale boo xam ne xalaatul ne papam daf ko waxee ne kii mooy mag, muy frustré, génn frustration bi day dem ba yenn moment yi ñu koy tooñ, dina xalaat ne man kat sama papa daf ma ne woon man kii moo ma mag, même su ma tooñee man la ñu war a dóor. Et ça c'est une chose boo xam ne mun na frustré xale ci biir kër. Man mun naa am ñaari doom, je ne vais jamais me coucher sama chambre dégg tuuti ak maman Fifi di xeex, ma jóg rek ñoo ne maman fi ñoo tuuti maman Fifi mu neex mu naqari yow nga tooñ ko bañ ko. Non, je ne vais pas régler ça comme ça, jamais, je ne vais pas frustrer quelqu'un.
Tu fais comment?
Je vais appeler ku nekk laaj sa version, nga wax ma, ma xamal ki nga xam ne tamit mooy xale kii sa mag la, da nga koy muñal. Ma xamal mag bi tamit ne ko kii sa rakk la, yow boo muñalul kii bu génnee si biti kan moo koy muñal? Am na noo xam ne boo ko waxee ak ñoom, ñoom ñaar ñëpp ku nekk di nga xam sa place, te ku nekk ëllëg di nga xam naka ngay comporté woo si biir kër gi. Mais je ne peux pas comprendre ma tëdd di nelaw xaw ma lu xeex xam demee, ma tëb rek ne kenn ki yow nga tooñ nga bañ a tooñ yow laay bàcc.
Mais Benoît, non, Prospère tane na parce que ñun suñu kër bu dee xale dafa daanu,
Ba day bañ mu ñeme magam. Day bañ mu ñeme kilifaam.
Non,
dañ lay wax ni xale bi daanoo, yow mag bi dañ lay daanelee noonu.
ma ne
Pros tane na, moom deful recours violence sax.
y a plus intelligent, y a plus pratique que ça.
Très bien, Prosper. Pros.
Y a bàyyi ñu wax ngir Yàlla, y a plus pratique que ça.
Pros. Très bien.
On est autour
Bu ko teg mukk,
Recours.
bu yàgg ba dañ daan toog ñun ñëpp ak paa beeg ñëpp di añ.
bu mu ko ñeme mukk.
Mais en ce moment le père de famille il peut distribuer des conseils yoo xam ne mag bi ak xale yi
Jamais.
Stratégie.
dinañ xam comment kan mooy mag. Droit d'aînesse dafay am ci kër gi, droit d'aînesse dina am ci kër gi, mais pas jox kenn ki raison, kenn ki nga frustré ko nga ne ko yow nga tooñ bañ a tooñ. Man kooku moom je crois que dafay nekk loo xam ne bëgguma ko ci yar mbokk.
Waaw, waaw, waaw. Daa bëgg mu jox ko cër.
Yaa may dégg?
L'autre fait, beaucoup de parents indil nañ seen doom bu góor problème. Seen doom bu góor day am xaalis bu bari, takk, nekk ci sëyam ak jabaram, sëy bu neex. Mais bu demee kër parents yi, jabar ji ñu ngi koy xamal ne que ñu ci ëpp, j'en ai vu
Non, waxal sa wax rek yow.
que yow sa alal bi nga am yëpp yaa ngi koy xëpp sa jabar wëcc ñu de l'argent. Man Benoît.
Xanaa da dul defal mbokk ya.
Non, même buy defal mbokk yi, am na mbokk yoo xam ne du ñu gis leen seen doom di gis. Xam nga kan lañ teg bët? Naka la jabaru seen frère mel. Ñuy disloqué bu ñu ñëwee si waaj.
Waaw, loolu moom jekkul.
Yaa may dégg di koy ne kat yow gis nañ kat sa jabar ji nu mel.
Ah, xanaa ñooñu ay dof nanu.
May laajte. Bari na fi laa lay wax nga may wax ay dof lañ.
Sa jabar ji ni mel.
Y a des femmes qui souffrent de ça dans cette société.
Mais ku sañoon kay sa jabar rafet.
May laajte ndax moom am na droit defal jabaram lu ko neex wala amul droit defal jabaram ba nga xam ne famille bale dañuy ñëw dugg si biir sëyam di koy wax looloo xam ne moom neexu ko, mënu leen tontu, mais day continuer tamit defal jabaram, ñoom tam di koy gën a bañ.
Parce que
Ah kay, am na droit defar soxnaam ba mu mel ñëpp, waaye nag mu bañ a fàtte ay waajuram ak i mbokkam.
Parce que gis nga Sénégal, gis nga Sénégal, même bu fàttewul père, li may wax dafa profond.
Même su
Même su fàttewul yaayam ak baayam, jabaram jàppale ko si yaayam ak baayam, am na ñuy nekk si kër gi du ñu gis loolu.
waaw, koo kay jàmm am na. Waaw,
Li ñuy gis yëpp mooy seen frère lu mu am yëpp si jabar ja la koy xëpp.
noonu nag ay iñaan nanu.
Dafa bari si Sénégal. Loolu day tas, day yow yaa ngi rey sa frère, xamoo sa frère mbëggeel bi mu am si kooku, ndax di ngeen wax, ndax di ngeen dem si maam, te dañuy dem si maamu ni
Waxuma ñoom.
ah,
Pour lan?
di yàqal seen frère parce que li ñuy gis kële mel neexu leen.
Ñooñu ay iñaan nanu.
Yaa pire fii da ngay bëgg jigéen bëgg koo takk sax, sa frère jël
Fii lu nekk moo fi am Sénégal bii.
Waaw, ñooñu ay iñaan
ko takk ko, bàyyi ma waay.
di yàq bay yàq koo xam ne àdduna du
nanu.
Loolu di dis loolu.
neex ba ngeen sëy.
Ma ne ya ñu ngi rey seen frère te xamuñu ne ñu ngi koy rey parce que seen
Ah,
Li nga wax moom iñaan la moom.
frère bakkenam si jigéen boobu rek la ko teg.
Iñaan, waaw.
Dëgg la.
parce que
Li nga wax iñaan la.
Mais dañuy ne kat ñu ngi disloqué parce que kat kii jabaram ji daal ni mu mel, oto bi muy dawal.
Bakket dañ ko teg ci jigéen.
Yaa may dégg ah ak yooyu ak yooyu ak
Ayo.
C'est une façon de parler, mais laisse-le tranquille.
yëpp. Yaa may dégg ak yooyu ak yooyu ak yëpp.
Damay laaj benn yow, ndax bakket dinañ ko teg ci jigéen?
Nee ko waaw.
Yaa may dégg ñu koy ne non non ah ñu koy,
Bakket dinañ ko teg ci jigéen?
Sa karaw bakkan lay doon.
Nga naan bakketam ci jigéenam rek la ko teg.
prof daanu nga tey,
Sa karaw bakkan lay doon.
Ah,
yaa may dégg.
Yeggaleel.
Bakketam ci jigéen rek la ko teg.
daanu nga tey, bàyyi ko, daa daanu tey, bu
Bakket dinañ ko teg ci jigéen.
Xam nga si
ko tontu, daa daanu tey,
Bakket dinañ ko teg ci jigéen.
ah oui,
daa daanu.
Déedéet,
ma maman
Ah, ta maman.
bakkan kenn du ko teg ci jigéen de.
ak ma femme,
C'est ta femme aussi. Femme.
Kon kay yaa ngi jox raison kii wax loolu.
parce que jigéen nañu jur.
Quand tu commences par ta maman,
Ah
Waaw, parce que jigéen nañu jur.
yaa ngi wax ji.
Non non non, parce que da nga laaj ndax bakkan di nga ko teg ci jigéen.
Suñ la ko waxalee rek, am na loo deful say waajur yow, moo tax ñu wax la loolu.
Ma ne arrête,
Non, pas forcément.
Mais si dans la
pas forcément, arrête. Y a la méchanceté.
Tu peux être
majorité,
Ma ne
bien mais tes sœurs
dans la majorité loolu la ci am.
arrête waay. Ah, bàyyi ma wax.
Nga naan bakket la teg ci kaw jigéen, bakket di ko teg ci kaw jigéen.
D'accord, bàyyi ma wax. Dama ne di nga gis ay jigéen yoo xam ne ni ñuy téye seen
Bàyyi.
non.
famille wu jëkkër duñ ko téye kenn.
waaw,
Mais
Soxna si nee na ma laaj la nga ñëw tuuti ci li nga xam ne mooy discorde bi am entre belle famille yi, maanaam yow sa belle famille, ku jigéen ki gorom bu jigéen ak jëkkëram. C'est-à-dire da ngay dem ba sa jëkkër dootul nekk carrément, dootul mel carrément nu mu bëggoon mel ak jabaram ndax yaayam.
Moom laay expliquer nii te loolu du yoon.
Nee na nga laal foofu bu baax parce que da koy dund. Donc ñu ngi seetaan.
Xam nga, parce que am na loo xam ne si àdduna Sophie, man Benoît Diop dama am sama jabar, su ma neexee tabaxal ko château or, tabaxal ko lu ma bëgg, mais sama digganteeg sama yaay bokkul.
Yeah.
Loolu la góor yu bari di jaatle ak sama digganteeg sama jabar.
Waaye bu leen fàtte rek, bu fàtte say mbokk.
Ma maman ak samay sœur, personne ne peut m'influencer comment je me comporte avec ma femme.
Ah, kon jàmm am na.
Leur problème ñoom, xam nga lan la? Naka laay comporter ak ñoom.
Duñ ci am.
Mais ñu si bari loolu laay wax Safia, duñ si yem. Dañuy ne pourquoi jabaru Benoît mel nii, ñun sœurs yi meluñu nii.
Ah déedéet, loolu sax déedéet, loolu déedéet, loolu nangu ma
Mais dafa, mais attendez, xam ngeen jigéen nu mu mel.
Père, arrêté.
ko, déedéet.
C'est la réalité. Yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal mel.
Loolu moom nangu, loolu moom du dëgg.
Yooyu ngay def yow continuer.
Waaw, loolu moom du dëgg moom.
Loolu moo am Sénégal. Yaa ma dégg?
Waaw, loolu waaw.
Te loolu mi ngi yàq yenn couple yi fii, ñu ngi disloqué yenn famille yi. Te loolu dafa ñaaw, nañ ko bàyyi parce que
Man kay li may wax mooy nga ñëw dox diggante soxna si ak
Yeggaleel yow, yeggaleel.
du ñu xam diggante, du ñu xam diggante sëy.
doomam. Waaw, dox diggante soxna si ak doomam.
Nit koo xam ne nag xamoo diggante sëy, jëkkër ak jabar naka la ñu war a mel.
Waaw,
Loolu boo ko xamul si yooyu rek ngay dëkk. Lu tax muy defal jabaram, lu tax jabaram mel nii, lu tax ñun meluñu nii.
waaw, dox diggante ngóor si ak ay rakkam.
Loolu daf fi bari Sénégal te dafa ñaaw.
Dox diggante ngóor si ak ay rakkam.
Mu am beneen disloca ah
May dox diggante ngóor si ak ay rakkam, loolu laay bañ. Dox diggante ngóor si ak ndeyam moom laay bañ.
Dox diggante ngóor si ak baayam moom laay bañ.
Mais c'est normal, papa.
Waaw, mais man loolu laay expliqué.
Dox diggante ngóor si ak ay
Mais
Jigéen nit boo ko
bokkam laay bañ.
loolu laay expliqué.
jëlee ci ay mbokkam andi ko sa kër, danga koo war a toppatoo
Man loolu laay expliqué. Parce que yàgg nañ fi toog.
Waaw, nangu naa toppatoo bi,
Ma ne mu am
waaw, bu baax,
mais yow nga yem foo xam ne bul
sax. Mu am.
bu baax,
dox sama digganteeg sama waajur de.
Defal ndànk.
bu baax.
May ma ma yeggali.
Bul dox sama digganteeg samay rakk.
Mu am. Waaw, may ma.
Bul dox sama digganteeg samay baay. Bul dox sama diggante ak samay mbokk.
Yow kenn doxul sa diggante, toogal.
Mais dinaa la defar ba nga baax. Ku sañoon sa soxna moo fi gën.
Tout à fait.
D'accord.
Ku sañoon sa soxna moo fi gën a rafet.
Ok. Ok.
Waaye nag samay mbokk doo ñëw ràcc ab gël ba mu tàng nga bëgg cee dëj sama ndey. Fitna am ci kër gi.
Ñaaree sax ci
Waaw.
Toog nañu.
ay mbokkam la jëme moom.
Ah.
Waaw, xam nga toog nañu def émission. Ñu ne des fois yaay day fiir si doom bu góor.
Ñaaree ci ay mbokkam la jëme.
Dislocation.
Boo fàttee fa nga jógee,
Ah.
Yaa ma dégg?
fol la dafa yomb.
Soo fàttee fa nga jóge.
Boo leen tabax, boo tabaxee château or te ñun defal ñu néegu ñax, ñu booy laaj néegu ñax bi football fële.
Ah. Ah. Néegu ñax bi dina la boole moom bis football la nga génn àddina nu jël góor ni yow daal di koy fat ci seen ginnaaw.
Deseg yàlla. Maa la ko wax.
Bougane dafa tukki.
Waaye yow lan mooy suñu yoon ci Bougane?
Mi ngi Jurbel, mi ngi Jurbel, mi ngi
Ah,
Lan la mi ngi def gis-gis lan la?
Jurbel.
man dama bëgg am sama émission bopp.
Ah, ñi koy laajte dafa bëri, mënta ne.
Ah,
Man parce que fi mu nekk dama bëgg am sama émission
Non, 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 non,
est-ce
bopp quoi.
non, kon nu muy demee? Parce
que man
Parce que sama
que fii ñëpp a ngi.
bëgg naa leen xajutul fii.
background xajul si ñaar ñi quoi.
Mais non, waaw, mais foog nga am sa émission.
Il faut que xam nga. Mais may wax pour terminer Safia rapidement. Mu dem ba si yenn mère. Duñ ko tey ah dañuy fiir seen doom ak seen jabaru doom.
Waaw, c'est normal, ndeysaan. Xolu yaay mooy
Waaw, ça c'est des choses
Te seen xolu
sot.
qui arrivent.
yaay day sot.
Dëgg la.
Waaw.
Mais loolu
C'est des choses qui arrivent, mais day fekk na nag sa goro bu jigéen joxu la cër bi mu la war a jox,
Wallaay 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 wallaay
Wallaay. Ah.
Safia,
azim.
Guléet pour une
tegu la sa place
Safia,
première fois.
ci place ba nga xam ne da ngay
Safia,
Pour une
sentir sa bopp.
Safia, Safia,
première fois.
Bonne remarque.
Safia, wuy ma
La ilaha illallah.
Nanga mu bàyyi de
Safia, Safia,
Barke Borom Touba, pour la première fois
yeggaleel yow
am na
Sophia Diatta tranché dans le juste milieu.
ma ne may leen ma Sophie.
Dëgg la.
Pour la première fois Sophia Diatta en tant que dégg, en tant que femme, elle tranche dans le juste milieu.
di nga tiit kay ne social jaata, social jaata yow
Tey la.
Waaw, dëggay mujj,
Nel amin rek.
Guléet
dëggay mujj.
Safia, li nga
da ngay mujj.
verre bi sotti ndox.
wax
Ci defar laa nekk. Mbokkum Benoît moomu doon jooy keroog naan bàyyil ma ne di xataraay di jooy. Kii yow laay dimbali.
C'est que dafa fekk tey rek ma ànd ak yow, man ci juste milieu laa nekk chaque
Dama koy defar.
pare ngeen,
Kii da barke borom Tuubaa dama koy defar.
jour, mais yow ku àndut ak yow moom waxul dëgg.
pare ngeen.
Kii su ma ko bàyyee
Benoît,
Non, non, bàyyi ma yeggali,
musiba dina am, dama koy jubanti.
Benoît, ci Benoît la ñuy dem. Benoît, yeggalil ci li ma la laaj.
non, bàyyi ma yeggali, pare na léegi.
Waaw,
Tu vois des femmes, des mamans
Waaw, background.
oui.
moo jur Benoît. Xam nga man su may wax damay wax loo xam ne dama koy teg ci ay firnde yu leer. Li ngeen wax nii dara taxaw si.
Vas-y.
Et
Tu vois des mamans dañuy seen doom kii laa bëgg nga takk, seen doom ne leen du ma takk kii, kii laay takk.
waaw.
Gis nga bu takkee kii, mère bi fiir na, lu ko jigéen ba la defal du ko gis.
Waaw. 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 Waaw.
Disloqué na famille am, doomam ak doomam. Toog leen fii di may man lu ma wax rek dafa am lu tax ma wax ko.
Déedéet, déedéet.
Sama background dafa xajul si yéen.
Waaw.
Dëgg la.
Tu vois des mères dañuy ne seen doom kii ngay takk, doom bi nobul kooku ne ko non maman man
Non, loolu moom xewi na Sénégal.
Ba fa nu ko jël di ko fa jëmee moom soxna si.
Waaw, non, honnêtement loolu moom xewi na quoi.
Fa
non yéen
Loolu moom xewi na Sénégal, wax dëgg yàlla, honnêtement quoi.
ko soxna si jëmee. Wallaahi lu ma téeméer
xoolal borom ndel
Nii lañ lay bàyyi.
ay junni
bu tàkk ba la di wax.
Nii rek lañ lay nii lañ lay bàyyi.
ñi ngi toog di déglu. Ñii dëkk
Le petit frère.
Loolu ay 1949 la woon.
Kajoor, ñii dëkk Làmbaay, ñii dëkk Bawal, ñii dëkk Njàmbur,
Non, là c'est révolu.
Yàlla yàlla xam na
ñoo xam ne seeni waajur noonu leen ne dem leen ngeen jël bërëb sàngam te rëccuwuñu ko.
Mais papa, papa, am na ci ñoo xam ne benn doom bu góor kese la ñu am, benn doom bu góor kese.
Duñu ko rëccu. Waaw. Léegi nag.